Asalaamaaleykum sëñ Alaaji Sylla, maa ngi ziar bu baax. Waaw, xam naa commencé naa déglu audio bi, mais yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla 30 minutes déglu ko ci seen waxu caaxaan yi dana gudd, te aw ma jotul di leen tontuwaat par audio interposé. Léegi li ma bëgg mooy ngir Yàlla nga dimbale ma jottali leen sama audio bi, nee leen bu fekkee bëgg nañ moom Jaawara wala Fadal wala ku pare ci ñoom pour ñu jàpp bés ak waxtu ñu débat ci masala bii nii. Mën naa nekk tey, man tey am naa temps incha allahu taala, donc waxtu rek mooy des ci ñoom. Bu leen neexee tamit mën nañu bàyyi ba 30 minutes avant ñu wax ma ko, incha allahu taala, ñu toog séq géew daal wax moo gën audio interposé yi. Wax dëgg Yàlla aw ma amatuma jotam pour ñoom. Jottali leen sama audio bi ngir Yàlla te nee leen maa ngi xaar seen tontu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk bi, na ngeen def? Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Waaw, maa ngi déglu audio bi nga fi wàccee, mu jóge ci waajooju aw sa boobu, xam ne man su ma koy boole ci nit ñi sax dama ci am naqaru xol, ndax xam naa ne moom bu bokkul ci jur gu ñuul gu gàtt googu bokk te ñu koy war di ko sëf, dina ma jaaxal lool. Li muy woote nag ci débat ak Jaawara ak Fadel, dellool ma ko audio bii nga ne ko ay nit ñoo mën a toog ci pénc di waxtaan ak ay nit, mais nit mënul péncoo ak leneen lu dul nit. Gannaaw moom ay mbiram daa feeñ ba ñu xam ne moom expert la ci sos ak kàcc ak wax lu dul dëgg. Ñooñu nga xam ne seen dund yëpp ñu ngi ko paase ci sàkku xam-xam ak dëggu ak jàngale jub ak dëgg, bu ñu toogee di wax ak moom dañuy wàccee seen bopp, ndax ku leen fekk ñu toog da ngay yaakaar ni ñoo yem, te yemuñu, sorante nañ ni penku soranteeg soowu. Kàcc yi mu fi kàccoon nag bëri na, bokk na ci téereem boobu mu bindoon ba muy am 17 ans di ci radd Albani, te ñu bëggoon ko jàng lool. Lenn rek mooy tax ñu mën a débat ak moom, mooy mu génnee téere boobu ñu def ci munazara. Waaw, incha allah bu fekkee génnee na téere boobu, man maa ko garanti ni incha allah Fadel dina jàkkaarloog moom ci téere boobu ñu def ci munazara. Bu fekkee génnee na téere boobu, Jaawara pare na pour def munazara ci téere boobu. Su fekkee mënu koo génnee nag, ñoom Fadel ak Jaawara dañuy taxawee fële ci ñi nga xam ne dëgg leen ñor, wut dëgg ak wax dëgg ak di ko jottali. Moom ñu bàyyi ko ci beneen côté bële nga xam ne soskat yeeg narkat yi ñoo fa nekkee, te ci condition yooyu ñoom ñaar duñ gaaw a daje. Audio bi nag fexeel mu jot ci. Barakallahu fiik.
Aleykum. Baye Awsa fenkat bi de daa bëgg a débat. Waaye léegi kon jottali ko audio bi, daa bëgg a débat. Nañ ñëw ñu débat ci téere bi mu bind ba amee 17 ans ak abiyaat yi nga xam ne moo ko bindoon. Man loolu laa bëgg a débat. Ñàkk jom bi kii kenn yëpp ko ñu fekk ngay débat ak fenkat bu toll ne yow seen mbir fekk ko de côté. Fekk daal bëgg da ngaa bëgg a débat. Baye Awsa, da ngaa bëgg a débat. Léegi man sa téere bi nga bind ba amee 17 ans ci laa bëgg a débat ak abiyaat yi nga xam ne moom nga bindoon keroog yow dégg ko.